Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke borom Touba. Mbokk yi, bokki taalibe yi, moo ngi toog fii ci kanam Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, mu feggoog sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Moustapha Falilou mi nga xam ne mooy jëriñ Touba ci kanam, waaye ànd ak sëñ Modou Bousso Ba ak sëñ Moustapha Dieng. Ñu ñëwoon fi tey nag ci ngoon doon indi seen wàll ci liggéey mbalem Touba mii, muy jotaay bu ñu rafetlu lool ak taxawaay yi. Ba tax na Serigne Cheikh wala yëkkati kàddu ci turam, ci turu sëñ Muntaxa, ci taxawaay yi ngeen taxaw ci liggéey sëñ Touba bi, mu war ci yëkkati kàddu. Kon noo ngi déglu sëñ Cheikh, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu sëñ Mamour mi di ko yóbbante seen nuyoo ci sëñ Abibu ak ci waa Touba ci kanam yëpp. Damaa defee ne sax bu ñu nee Touba ci kanam, kon dama naa waa Touba yëpp wala ma murid yëpp, ndax murid yëpp bokk Touba ci kanam, ñëpp ci bokk bëgg-bëgg, ñëpp ci bokk gis-gis. Di leen jot it ñu yëpp sëñ Mamadou Mountakha ak cantam, ndax fii nu toog moo nu fi toog la bàyyi nu fi doon de doon liggéey lu ab liggéey boo xam ne ñëpp murid yëpp noo ko bokk. Waaye nag cantu Touba ci kanam moom damay wax ne Touba ci kanam ci mbale mi la bokk wala mbale mi bokk ci Touba ci kanam, waaye dañoo bokk lépp. Bañ jógee ba léegi mosuñoo tàggoo. Sëñ Abibu defe naa ne Touba ci kanam bañ ci waxtaan booba ñi yëgoogoon dox yéen yi ñu ci xalaat ak mo te mu andi ko fii ci ñi ci njëkk a waxal laa bokk. Te ba moo ko sëñ Abdou Khadir la ñu des ci kër Cheikh Bass, mu ne ma na nga ñëw sama kër, dafa am xalaat yu ma bëgg nu waxtaane ko, te xalaat yi yaakaar naa ne bu doxee dana dem ba mbale mi gën a woyof ci yéen, ndax buñ demee ba paa Touba yëpp war cee dañ koy def. Buñ demee ba fépp fi xam ne mbalit war na faa taq wala ndox war faa tay ci Touba dañ koy dindi, te loolu mu waxoon nag noo ci yoonu danañ ci àgg. Buñ ci jógee daje ba njëkk a daje wala bor bi njëkk a wër Touba doon seet nu ñu war tàmbalee liggéey bi, ca laa yendu ak moom. Ba fu ma romb seen sànce wala liggéey bi ñoo koy def, daa fa taxawaat xool ko, sant ca, ñaan ca nag boole ci ñaan suñu borom ci barke Sëñ Touba mi ñuy liggéeyal fañ jëmee liggéey Touba ci kanam mu jëm fa, mooy ànd ak Touba dem jëm ci kanam rek, fekk at muy dox Touba di jëm di dolli ko, waaye liggéey Touba ci kanam di gën a yaatu. Bisu tey bii ñu ñëwaat nag di andi lu Touba ci kanam def ci male mi, dañu defaraat seen yëf rek lañ defaraat mu gën a baax, ndax male mi seen mbale ci lenn ci jëfi Touba ci kanam male mi da caa bokk. Fa ñuy tabax hôpital ak fa ñuy defi làmp ak fa ñuy def am ndox ak fa ñuy defar ay télé, kon lépp ci male mi ñoo am ci Touba ci kanam, ci luy jëmee Touba ci kanam la. Kon luñ ci def ñoom lañ ko defal, luñ ci def nag liñ ci andi tey jii barkeeloo ko ci liggéey bi, wax dëgg yàlla kawe na sama njort lool, yéem na ma lool, ndax du ko defar lool. Loolu nag parce que bu ne ci ñu ko ñoom ñu yor Touba ci kanam la ak bëgg guñ bëgg liggéeyal sëñ bi, waaye nag ak nag kóllëre rek gi dox sama digg sëñ Abibu ak sëñ Mamoor mii ak ñoom ñi nekk Touba ci kanam ñëpp, ndax sëñ Moussa Dieng ne moom xam na ni mu demee ak ñi te ñëpp nañu ci Touba ci kanam ñëpp. Touba ci kanam daal tur wi wuyu na ko moom, luy tax Touba ci kanam rek jëm ci kanam rek ña nga ca. Waaye maa ngi ñaan suñu borom ci barke sëñ Touba mu àggale leen seen yéene fañ bëgg Touba mu àgg ba nu bëgg ko ñun ñëpp. Cheikh Mountakha bëgg ko suñu borom yóbbu fa Touba, ndax defal na ko sëñ Touba ba noppi, waaye nu bokk ci ñoo ko fa yóbbu. Kon daal maa ngi sant ak maag ci turu jëwriñ yi ma àndal nekkal leen fii ci male mi, ñu taxaw male mi. Maa ngi sant ak ci turu Sëriñ Mountakha mi ñuy liggéeyal te jëfam njëkk ci dugg. Maa ngi sant seen tur ndax mott li ngeen ci jëf ja, li ngeen jëf am na solo, matal na ko, woyofal na yéen ci suñu kaw, yàlla ngeen am jam ci la ngeen sëmm ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Maaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yëpp, tey siyaare tey jéggulu di indi sunu yónneenu kilifa di Sëriñ Habibu Mbakke mi nga xam ne moo jiite Touba ci kanam ak mbooleem donga yim ko àndal yëpp. Ñu ñëw fii ci kër Cheikh Ibra Fall ngir yitte ak ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ñëw ci suñ ndigalul kilifa ci kër Cheikh Ibra Fall, fekk fi sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Ibra Fall. Niñ ko daa defe rek at mu ne bu safar teroo ñu jox ndigal sëriñ Abdul moom sëriñ Abdou Latif sëriñ Cheikh mu ànd koog waa kër Cheikh Ibra Fall ngir nu setal barab yépp ak dëkk bi, ndax ku ne xam na ne màggal gi looloo ci war a jiitu. Ñu ciy sant bu baax nag waa kër Cheikh Ibra Fall. Sëñ Abibu moom ku ko xam-xam ne ab Baay Fall lim nu ci soññ nag bari na lool. Xam naa sax danoo ñàkk pëstéef moo tax nu xaw a guddee, waaye ak yitte yi nu jàpp, waaye yaakaar naa ne bu fekkonte ne teeloon nanoo jóg kon duñ guddee nii, waaye noo ngi koy jégalu di xam ne Touba ci kanam nam daa def rek andi na addiyam jox ko sëriñ Amdi Xadi te ñu fekk fi ndawam mu toog nii. Buñ ko joxee ndaw li rek day doy sëkk, nu defal nu ko ci liggéey bi rek.
Bokki Touba ca kanam yi fi teew, sëriñ Maam Lam Fall mi toog moom Cheikh Sëriñ Assane moom maam Cheikh Fall Ba Mouridina moo yëkkati ay kaddu jëme ko ci yéen, di leen nuyu ci turu sëriñ Amdi Xadi Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall, te sëñ bi ñaan suñu borom yàggal ak dundam bu baax te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal maam Cheikh Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee ñaan ko ak moom. Waaye itam mi ngi sàkku mbir itam ñaanal jëwriñ Sëriñ Tuubaa ji fi nekk di Cheikh Amadou Mountakha, suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee ñaan ko moom. Barakati maam Cheikh Ba Mouridina. Sëñ baa ngi leen di nuyu baax te deen siyaare nag.
Leen jot nag nuyoo sëriñ bi.
Ne mi ngi leen jot nag nuyoo sëriñ bi.
Ak cantam.
Ak cantam.
Ak ñaanam.
Ak ñaanam.
Ci bis bii.
Ci bis bii.
Ngeen jóg jëm si ci moom.
Ngeen jóg jëm si ci moom.
Te ñu xam ne moom kat.
Te ñu xam ne moom kat.
Kuy liggéey Sëriñ Tuubaa ku ne.
Kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku ne.
Day jàpp ni moom nga koy defal.
Day jàpp ne moom nga koy defal.
Ngir yéeneem.
Ngir yéeneem.
Ak bëggam.
Ak bëggam.
Kon lii ngeen def.
Mu ne kon lii ngeen def nag.
Wóor na ko ni.
Wóor na ko ne.
Liggéeyub Sëriñ Tuubaa la.
Liggéeyub Sëriñ Tuubaa la.
Bu Sëriñ Tuubaa nangu.
Bu Sëriñ Tuubaa nangu.
Ndax Tuubaa moom.
Mu ne ndax Tuubaa moom.
Lu ci waay def rek.
Lu ci waay def rek.
Ak foo ko defee.
Ak foo ko defee.
Ki nga ko defal.
Ki nga ko defal.
Mooy borom dëkk bi.
Mooy borom dëkk bi.
Borom dëkk bi nag.
Mu ne te borom dëkk bi nag.
Daa amub taalibe.
Daa amub taalibe.
Mu tudd maam Cheikh Ibrahima.
Mu tudd maam Cheikh Ibrahima Fall ba Mouridina.
Ñu bari sax di wax ni.
Ñu bari sax di wax ne.
Ñaari xalifa yi ñu tudd.
Ñaari xalifa yi ñuy tudd.
Benn la.
Benn la.
Kii day xalifa càng gi.
Kii day xalifa càng gi.
Kii di xalifa njaam gi rek.
Kii di xalifa njaam gi rek.
Tey nag xalifa càng gi.
Waaye xalifa càng gi.
Moo ñëw ci xalifa jaam gi.
Moo ñëw ci xalifa jaam gi.
Indi ko siyaar.
Indil ko siyaar.
Siyaar boobu nag.
Mu ne siyaar boobu nag.
Da koy delloowaat.
Da koy delloowaat.
Murid yi nga xam ni.
Murid yi nga xam ne.
Ñoo jëm ci moom.
Ñoo jëm ci moom.
Di Baay Faal yi muy liggéeyloo.
Di Baay Faal yi muy liggéeyloo.
Ndax loolu rek moo leen tax a jóg.
Moo ndax loolu rek moo leen tax a jóg.
Kon nag sëñ bi wax ko ba ne ko.
Mu ne kon boo demee ngeen wax sëñ Abdou Mbacké ne ko.
Sëriñ bi nangul na ko ko.
Sëñ bi nangul na ko.
Waaye dina ko joxaat murid yi nag.
Waaye na ko joxaat murid yi nag.
Liggéey bii ngeen xam ni.
Liggéey bi ngeen xam ne.
Ci ngeen di xëy.
Ci ngeen di xëy.
Ci ngeen di gont.
Ci ngeen di gont.
Yéen waa Touba ca kanam.
Yéen waa Touba ca kanam.
Sëriñ bi daa fas yéene.
Sëñ bi daa fas yéene.
Ànd ko yéen.
Ànd ko yéen.
Te waxtu wu nekkit.
Te waxtu wu nekk nag.
Mi ngi koy digle.
Mi ngi koy digle.
Ku mu gis.
Ku mu gis.
Dana leen jox yéen ñii seenu cant.
Dina leen jox yéen ñi seenu cant.
Roy leen royloo ñooñu tamit ci yéen ñii.
Royloo ñooñu nag ci Touba ci kanam.
Ndax nii ngeen di def.
Ndax nii ngeen di def.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Ñëpp ngeen ko defal.
Ñëpp ngeen ko defal.
Ndax kenn koo gis.
Ndax kenn koo gis.
Muy ab murit.
Muy ab murit.
Yéene na Touba dem ca kanam.
Yéene na Touba dem ca kanam.
Kon yéen nag.
Mu ne kon yéen nag.
Bu ngeen jëlee tur woowu.
Boo jëlee tur woowu.
Yor ko.
Yor ko.
Te ñëpp gis ko.
Te ñëpp gis ko.
Kenn koy naan ci ndox mi.
Kenn ko naan ci ndox mi.
Mbaa nga aw ci tëli bi.
Mbaa nga aw ci tëli bi.
Kon loola boo ko defee.
Mu ne kon loola boo ko defee.
Sab dërëm demu ci.
Sab dërëm demu ci.
Da nga di murit.
Da nga di murit.
War ngaa xoolaat sa bopp.
War ngaa xoolaat sa bopp nag.
Kon sëriñ wax na ni.
Kon sëñ bi wax na ne.
Mi ngi sant bu baax.
Mi ngi sant bu baax.
Tey ñaan bu baax nag.
Tey ñaan bu baax nag.
Tànk yi ngeen fi ñëw.
Tànk yi ngeen fi indi.
Te daan ko ñëw ci moom.
Te daan ko ñëw ci moom.
Ndax ñi ngeen ko daan ñëw ci moom.
Ndax ngeen ko daan ñëw ci moom.
Mooy moom rek.
Mooy moom rek.
Ñooñaat.
Ñooñaat.
Mooy ñii rek.
Mooy ñii rek.
Kon nag mi ngi ñaan.
Kon mi ngi ñaan.
Yàlla ngeen ko fi yàgg indi.
Yàlla ngeen ko fi yàgg indi.
Te yàgg ko fee fekk.
Te yàgg koo fekk.
Te fépp fu ngeen bëgg liggéey bi egg fa.
Te fépp fu ngeen bëgg liggéey ba àgg fa.
Yeggale ko Ci barke borom Touba.
Sama borom àggale ko fa. Ci barke borom Touba.
Ak maam Cheikh.
Ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Wax sax waruñu.
Mu ne wax sax warunu.
Ndax kuy sant moom.
Ndax kuy sant moom.
Da nga tàbbal sab xol.
Da nga ko tàbbi sab xol.
Andi ko saw làmmiñ.
Indi ko saw làmmiñ.
Te ñun sant rek la ñuy def.
Te ñun sant rek la ñuy def.
Ndax sëñ bi ñu moom.
Ndax sëñ bee ñu moom.
Kon bu ñu ñaanaloon rek it.
Kon bu ñu ñaanoon rek itam.
Lam bëgg.
Lam bëgg.
Dañ koy def.
Dañ koy def.
Ndax ñaan googee.
Ndax ñaan googee Cël lépp nekk.
lépp nekk. Kon li mu jox it.
Kon li ñu jox itam.
Xanaa dañ koy nangu rek.
Xanaa dañ koy nangu rek.
Waaye nag ak ñaan lañ koy Kon nag jërëjëf.
Waaye ak ñaan lañ koy def. Kon ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati.